Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Góor gu baax a ngi nii goo xam ne ab liggéeyam mooy defar basang di ko jaay. Waaye nag jàkka jum gis amul basang, mu defar basang yóbbu fa te du laaj benn dërëm. Waaye nag genn guddi mu tëdd di nelaw, daldi gént digg gannaaw gi fees dell ak ay raisin. Nit ñi ñëw dagg ci di lekk, waaye nag lu ñuy dagg-dagg du tax mu jeex. Ba am na ñuy dagg sax di def ci ay siwo ak i paan di yóbbu. Gént gi nag mu bari lu mu koy gis lool ci ay nelaw. Loolu jaaxal ko ba tax mu dem ci genn kilifa gu mag di sàkku ngir mu leeral ko géntam gi. Kilifa googee laaj ko ndax am nga njaboot. Góor gi ni ko benn doom bu góor dong laa amagum bu am 2 at, tudd Mahmoud. Kilifa gi ni ko fexeel Mahmoud moomu nga yóbbu ko ca daara ja mu jàngi Alquran, ndax Yàlla mën na ko defal mbir. Góor gi jël doom ja yóbbu ko ca daara ja mu jàngi, waaye nag ci at yu néew lool doom ja mokkal na Alquranul Karim. Baayam toog di sant Yàlla. Xale bii nag ci béréb yu bari nit ñaa ngi ko fay dégg ci lu baax ak ci njàngum Alquran mu neex. Waaye nag xale bi ci mboole mi béréb lu mu dugg rek Yàlla def ci barke bu baree baree bari. Moom xale bii ma leen di wax nag mooy ki njëkk a jàng kaamilub Alquran ñu def ko cib kaset ci njàngum Xafs ci mboolem àdduna bi. Moom mooy ki ko njëkk a def, moom xale bii. Waaye nag moom mii nga xam ni moom moo ko njëkk a def ca àdduna, ma nga jàng njàngum Xafs ca atum 1961 ci la njëkk a jàng njàngum Xafs bi. Waaye nag yemut ca, jàng na sax njàngum Warsh ci kaamil ñu def ko ci kaset ca atum 1964. Béréb yu bari ci àdduna bi taxaw na fa jàng fa Alquranul Karim, te mooy ki ko njëkk a def. Fële ca Nations Unies, moom mii moo fa njëkk a taxaw jàng fa Alquranul Karim. Mooy ki fa njëkk a nodd noddu tisbaar ci seen kanam ñoom ñépp ca atum 1977. Benn at gannaaw lii, ca palais présidentiel bu London, kii mooy ki fa njëkk a taxaw jàng fa Alquranul Karim ca atum 1978. Kër gi la ñuy wax Maison Blanche ca Amérique, mooy ki fa njëkk a taxaw moom it jàng fa Alquranul Karim. Mu bëggoon Alquran àgg fu nekk ci àdduna ngir kàddoom gii. Ba noonu ca bésab altine tombeek 24 novembre 1980 ci la ko Yàlla jël. Kii ma leen di wax nag mooy Mahmoud Khalil al Xusari, mooy ki ñépp xam ci njàngum Alquran bu neex boobi. Baayam moo daan defar basang daan lal ca jàkka ya ngir Yàlla. Looloo sabab doomam ñu di ko dàkkantale al Xusari, maanaam ko jóg basang ga. Kon képp ku màggal béréb yi nuy jaamoo Yàlla, Yàlla màggal saw tur ba mu kawe lool, te bu yowmal qiyaamee Yàlla fay la pay gu rëy, muy aljanna ju kawe lool. Mbokki jullit yi, góor gi ma leen di nettaleen nga xam ni moo doon defar basang di yóbbu ca jàkka ya ngir Yàlla, Yàlla faye na ko doom ju ñépp xam ci njàngum Alquran mu set te wér. Doom joojooy mooy borom kàddu gi ngeen di dégg.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.